Voilà mbokk yi ñuy seetaan ci Fissel TV, ñu ngi amati mbégte di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan à travers Fissel TV. Comme ni ñu koy baaxoo di defee ci émission yi, tey ñu ñëwaat fii nga xam ne ni moo di ci diwaanu Fissel, ay toog ak ki nga xam ne moo di Ndiogoyne, le général des saltigué, mu di Daouda. Daouda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen fay, di kontante bu baax, di leen sant yéen waa Fissel TV, di am kontante ak satisfaction bu baax. Am sawarte nag pour ñëw ñu dajawaat fii ci suma diwaan. Ci li ma am ci Fissel tuuti rek. Pour ñu def loo xamante ne nii day jëriñ askan wi. Leer aussi ci bopp askan wi. Waaw, loolu rek la. Bismillahi rahmaani rahim.
Ok, jërëjëf, dégg ngeen ko, kooku mooy le général des saltigué, mu di Ndiogayne. Tey ñu ñëwaat fii nga xam ne nii moo di ci fiefam, fi nga xam ne foofu la ñuy baaxu di def ak moom li nga xam ne moo di ay émission. Tey dañu bëggoon a ñëw seex ak yow waxtaan bu jëm ci wàllu li nga xam ne nii mooy li ñu jot a dégg ñun ñëpp, nga dégg ko yow it ba tax nga wooñu, mu di loolu nga xam ne nii sa mbokk moomu wax na la ko, mu di Déthié. Bi nga ko déggee, ban réaction nga am daal?
Avant tout d'abord, am na ñu ma permettre pour ñu jël seen portable ñu filmer. Mais ku ma permettre mu filmer sa portable bu yàqoo, man defuma ko. Je veux que ça soit clair.
Dëgg la, acca waaw.
Maa ngi commencé pour tontu ci yéen. Déthié, dégg naa dafa doon tontu saltige Ndiogoyne le général. Mais c'est pas l'appel comme ça, moom mu ngi cité ay tur. Affaire bi peut-être maak moom la concerné. Suma diggante ak moom la. Aussi dama toll ci àdduna foo xamante ni aussi moomatuma sama bopp. Moomatuma sama bopp, soo ko déggee am na ay soppe, am ay kilifa, am ay rak, am ñoo xamante ni aussi dañuy xool ci man. Toll ci jamono foo xamante ni aussi nit ci yëpp dañ ma yaakaar. Kon fi ma koy tontoo dootul nekk ci saayir, dootul nekk ci micro. Waaw, dootul nekk ci micro. Pour ma tontu Déthié dootul nekk ci micro.
Kon tontu bi ci lan lay doon?
Waaw, xam nga moom dafa wax ne am na lu muy def, man ma am lu ma Yàlla jox. Mais boo demee ci àdduna, boo génération yi ñiy xool ci li may liggéey, waxuma maa fi mën de, waaye ci tur nga xool tur bi fa mu jëm. Mu mel ni gars yi ci bari dama sañ seeni butéel, te du man daaw damay def loolu. Loolu moo tax ma ne la duma ko mën a tontooti ci micro. Mais pour ma sigil sama dëkk Fissel Mbadane, suma ay fans ñu xam ma, ak respecté li ma suñu borom jox ak ndigal aussi, loolu duma ko tontoo ci micro.
Mais par rapport ak moom Déthié li mu wax, est-ce que yow jàpp nga ni Déthié wax na lu garaaw?
Parce que moom comme lan la wax.
Xam nga Déthié moom dafa am wax ju ñu dafa am émission bu ñu defoon, mu am wax joo wax par rapport ak saltige bi nekk caajaay, nga ne bu ñu boole woon ci néeg ma def ko jigéen. Moom ci loolu la tontu direct, parce que nee na moom yaayam jurul koo xam ne nii mën nañ ko def jigéen. Voilà, léegi yow loolu lan nga ci wax?
Xam nga dañuy wax saayir dafay am, baatin dafay am. Peut-être moom xale la, amagul expérience ci liggéey bi, amagul yenn conseils yi aussi, mais fi ma waxee fu sori la. Boroom xel ak boroom xam-xam moom mooy xam loolu.
Mooy xam loolu.
Waaw.
Kon moom est-ce que du loolu la xamul moo tax mu tontu la?
Waaw, peut-être parce que mënoon naa koo fekk tey ci mbedd, mu sonn ma jàppale ko. Mënoon naa ko fekk ci problème aussi, ma jàppale ko. Mënoon naa ko fekk muy xeex, ma sotle ko. Mais liggéey bi mbiru baatin la.
Waaw, ci loolu laa bëggoon a ñëw, parce que boo xoolee yéen ñaar yéen a bokk même liggéey bi. Parce que moom nee na dafa ñëw pour jàppale ndaw ñi. Pare taxawu pour faj ndaw ñi ci ñi nga xam ne nii lu mel ni dëmm ak ay rab ak yooyu daf leen a jàpp. Ci côté boobu sax bëggoon naa ñu dugg si ci lu jëm ci wàllu dëmm, bëggoon naa nga andil ñu ci ay leeral bu baax.
Mu nekk lu ma neex.
Ci waaw, bismillah.
Question boobu. Man nekkuma fii pour ndaw yi kese. Nekkuma fii pour mag ñi kese. Dama wax ne Àdduna lépp luy dox ci ko suuf yor bakkan, bu nekkee ci yenn situation yi, bu mu ñëwee ba ma xool ko, mu nekk lu ma mën a saafara ci plan bu mu mën di doon, ma ne nekkal ma fi ndaw ak mat, man ñëpp laa fi nekkal. Boo déggee turu général, dafa généralisé. Yow ma ci li may liggéey kese, dinay def social, dina am leneen loo xamante ni dama koy def, du jar ma ci dugg parce que ngistal baaxul. Mais général yemul ci saltige kese. Général daal dafa généralisé. Mais rus naa, jomb naa di yem ci génération bi rek. Kon nan la ñuy def yaay ak baay ak maam yi?
Dëgg la.
Kooku du wax.
Kon daal saltige mën nañ jàpp ni moom dafay nekkal ñëpp, askan bi la fi nekkal.
D'accord. Waaw, xam nga dama waxoon ne ci benn émission, saltige yi fi ñëwoon ak yi fi nekk ak yi waaj a ñëw, maay seen saltige.
Yaay seen saltige, lu tax nga wax lool?
Jàmbar, ñaata nit ñoo leen di woo par jour di laaj sama numéro?
Waaw, bëri na kay, ñi ñuy laaj numéro saltige bëri nañu.
Ñaata nit ñoo leen di woo souvent di leen di may félicité?
Bëri na.
Est-ce que ba tey mos ngeen naa gis ma dem ci sama guy bala may tiire tuure ak lu ñu fa mën di def, may bu fa caméra mën na génn?
Déedéet. Déedéet.
Nit ki am na loo xam ne mbaam du jur ci biir mbooloo. Est-ce que comprendre nga bu baax li ma la wax?
Comprendre naa bu baax li nga bëgg a wax.
Kon dëgg ak caaxaan loolu du benn. Man nag benn affaire dafa nekk ci man, mooy dama oyof trop parce que naturellement noonu laa mel.
Dëgg la.
Ku oyof laa, ku tey laa, mais ku am xel. Moo tax ba ñu bari ni ñuy bëgg may fonctionner ak ñoom, du ma ko mën di defee parce que ngistal baaxul.
Dëgg la. Léegi ci wàll woowu saltige, dama bëggoon ñu ñëw ci wàllum paj mi parce que tey ku dëmm jàpp nan lañ ko mën a xamee?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci question boobu yaakaar naa yàgg na yàggul, gis ngeen ñu mel noonu ñu fi ñëwoon, ñu jële leen hôpital, ñu ne affaire hôpital la, mais ay dëmm la ñoo leen jàppoon, ma traité leen. Ndax beneen boy bi iso la, moom xam na ci dara. Yooyu tamit gis nga mbooloo bi ñëwoon fii keroog ma leen doon traité, am na ci ñoo xamante ni ay dëmmoo ñoo leen jàpp.
Dëgg la.
Moom caajaay boobu muy wax sax, fii mu nekk nii, kii dañ ma ko tuddee. Kër boobu ñu ma ko tuddee, bàyyi naa foofu benn jigéen boo xam ne nitu guddi moo ko jàpp.
Xale bi suñu ginnaaw. Nitu guddi.
Ba mu juddee ba tey nitu guddi moo ko jàpp. Kooku bi ma ko traité, bàyyam ñëw dafa wax ne loolu mënul nekk. Koo xam ne ba mu juddoo ba tey mënul dara nga faj ko. Et foofu mu nekk démb rek am na ku jaan matt foofu. Kaay ñëwal, kaay nga témoin ma.
Non, moom kay mën na bañ a.
Moom bu ko jaan bi matee, kooku ñu teg ko ci saret boobu, maa ngi caajaay pour ñu indil ma ko. Bi ñëwee fekk ma foofu. Yàlla def ma ñëwaat. Bi ma ñëwee fekk suma yaay bu mag dafa nekk foofu mu feebar. Ma demoon pour seeti ko. Am benn waay bu jóge côté Gandiaye ñëw aussi am lu ñu war a liggéey. Dégg nga, ñu wax ma ne diw dafa ñëwoon fii seet si la, mais sonn na trop. Ma dem, mu ngi takk tànk bi trop, tànk baa ngi ñaq. Ndeke tey moom dafa demoon ci xew, ñu sànni ko jaan yu bon yooyu. Ma defar ko li ma koy defaral, ne ko tëddal nga nelaw, bu subaa dinaa taal oto bi ak chauffeur bi, dinaa ñëwaat fii. Waaw, moom ci ko fu mu dëkk foofu laa jógee nii ñëw def émission.
Fa mu dëkk ca koñam. Kon kooku daal mën nañ jàpp ni mën alhamdulilah.
Waaw, léegi bàyyi na ko.
La ko jàppoon bàyyi na ko.
Kon dem lu am la. Mais xam nga, alhamdulilah rabbil alamin, islam bi nañ ko sant Yàlla, sante ko Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ne nii moom moo ko tax nit yi gën ko ñime.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais def ci am ñoo xamante ni tur bi lañ yor, mais gëmuñu ko. Danañu mbëgg mbëboone jullit lañ, mais dëmm yi ci ñoom la ëpp.
Ci ñoom la ëpp. Léegi ci wàllu nit yi gëdd yooyu noonu, man damay dégg ñuy wax ay dëmm, ay jinne ak ay nooxóor, est-ce que yëpp benn lañu?
Non, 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 différence bi bari na parce que
Bëri na. Par rapport ak dëmm ak jinne, lan mooy différence bi?
xam nga nit mën na def dëmm, kooku beneen dimension la. Jinne yi tamit Yàlla moo ko bind seen pays, nit ak payam, jinne ak payam.
Jinne ak PM.
Dégg nga, ñoom ñoo xam seen accrochage nañ fay defee. Kooku beneen pays la. Soo ko bëggee toj Mun na dofloo boppu xale. Comprendre nga? Kon question boobu dafa
Day diis pour ñu tontu ko, maanaam du lépp lañ mën a wax.
parce que damay bañ xale jéem ko rechercher, mu lor ko.
Lor ko.
Comprendre nga? Parce que jinne dafa am, nit am. Léegi nag gars yi ñu ngi wax jinne, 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 mais sa waay, wax naa la jinne tàngooram rek boo fa jaaree, soo nekkul jàmbar, dajewoo ak jàmbar, mën nga faa jaar faatu.
Mais saltige moom ne moom Déthié moom nee na mooy borom jinne yi.
Waaw, kooku it du ma ko weddi. Parce que nit ku nekk, la la Yàlla may peut-être ak la ngay yëg, yow yaa ko xam sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Waaye man li nga xam ne moom laay wax sama diggante ak sama aqulaaw taala ak ni nga xam ne noonu laa juddoo, wóor na ma ne ñu bëri niñ koy wax takk ndeeru jinne mosuñ ko gis.
Mosuñu ko gis.
Moom nag wax dëgg fa la, man weddiwuma ko ci loolu, duma ko ci weddi. Waaye man du ma bàkk aussi. Parce que Yàlla suñu borom rek ba fu muy yem, moom kese mooy ki nga xamante ne ni moom moo war a bàkku. Mais nañuy def très attention ci yenn émission yi ñu koy jox koo xam ne amul yenn xalaat yi wala expérience bi ci liggéey. Parce que am na noo xamante ni boo ko waxee rek tout tànk yi dinañ ko jéem a recherché. Te am na ñoo xam ne boo leen recherché rek gis leen. Mu ngi mel ni jaanu saamaan rek. Saamaan moom boo bëree li ngay naan saamaan, saamaan daf laa romb, yomba romb. Léegi boo xamul luy saamaan mën nga koo jéem a jàpp rek daf lay gaañ.
Mu daal di la musiba.
Comprendre nga? Moo tax ñu bari tey ñi ngi dugg ci liggéeyu saltige. Du lu yomb. Saltige te ref salti te xool.
Salti te xool maanaam ci wolof.
Defal mu leer.
Defal mu leer.
Li nga xamante ne nii moo bëgg a yàqu nga defar ko mu baax. Li nga xamante ni moo baax nga defar ko mu gën a baax. Loolu moo tax ma ne néew ma fii pour di tontuwante. Parce que dama dépassé dimension boobu. Moo tax sa micro bi nga may jox du pour tontu, mais yor naa beneen micro boo xam ne du yaa ma koy jox.
Moom ngay tontu après yow. Léegi boobu est-ce que mën nañ xam ci naka nga ciy tontoo yow?
Waaw, xam nga
Ak tontu bi ñan ngay tontu?
Ñi may tontu Mooy koo xamante ne ni yàq moo ko tax a jóg.
ci micro boobu.
Moo xam parce que tey boo xoolee ki nga xamante ni dafa war a dem armée, nga gis ne kii bu demee day réussir, nga jógi tànkam. Bu demee ba fi muy war a jëriñoo dee, wala mu def accident, paralysé, yàqu. Dégg nga? Kii war a nekk commerçant, ngeen juddandoo, mu juddandoo ak say doom ci benn dëkk, nga xam ne kooku dafa war a dem, ngeen jóg ci moom, mu gumba, wala ngeen sol ko ngelaw, biir bi am nu mu mel, wala dënn bi am nu mu mel, ñu naan hôpital, hôpital, ba keroog muy dee.
Kon ñooñu daal ngay tontu ci micro boobu.
Man micro boobu ak ki nga xamante ni dafa bëgg a jóg pour dem, nga taxaw pour fàng ko. Micro boobu ci benn xel ci xel ci laa lay tontoo ci question boobu. Mais am na beneen xel ci xel aussi boo xam ne micro boobu daal micro la quoi.
Ci ñooñu nga ciy tontu.
Mais bu ñëwee waa Fissel Mbadane, ñoom dinañ xam ne dëgg ak caaxaan du benn.
Micro la ci biir micro yi.
Waaw.
Léegi par rapport ak saltige ak liggéey bi muy liggéey, ñu gis ni yaak say mbokk tey yéen a bokk benn liggéey bi, ñoom saltige yooyu noonu, te kenn ku nekk xëy na dafa am ci domaine boo yëngu. Mais est-ce que man jàpp ma ni tey yéen ñëpp war ngeen mën a booloo doon benn, bu dee ñëpp dañuy jóg pour taxaw dimbali li nga xam ne moo di askan wi, est-ce que kon yenn yi dina jar muy dugg ci seen diggante?
Xam nga wax naa la am na ay courtier yoo xamante ne nii, parce que courtier laa leen tudde.
Courtier nga leen tuddee ñoom.
Waaw, courtier mooy koo xam ne dafa ñëw ci saltige, ñu jox ko liggéey mënu ko, mu ñëw ci man.
Mu ñëw ci yow.
Déglu baax li ma la wax.
Dégg naa.
Ma liggéeyal ko ci sutura mu dem. Dinaa ko suturaal. Parce que Yàlla suñu borom ci xam dafa bëgg sutura.
Dëgg la.
Dégg nga? Am na ñoo xam ne liggéey bi tappale moo leen ci dugal. Ñii dañuy dañ kumpa, moo tax boo gisee génération yu bari léegi dee day gaaw ci ñoom, ñi ngi dee rek.
Lu leen di rey pour yow?
Parce que jinne du caaxaan. Te wax naa la sànq jaanu ñàngoor saamaan. Boo bëree li ngay wax saamaan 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 daf laa yomba romb. Nga jàpp ko mën na laa lor. Comprendre nga?
Dégg naa la.
Léegi boo dajee koo xamante ni dafa soxor, mu jéem la jox yenn bagages yi attanuloo ko, nga dugg ci, nga daal di ngelaw dugg la, nga daal di dee. Wala nga gumba ba dee. Wala nga paralysé ba dee.
Fekk na yaa ko teg sa bopp. Parce que Yàlla suñu borom ci boppam tegul kenn lu mënul. Kon nit waroo forcer loo mënul.
Loo mënul, def loo mënul.
De toute façon daal maa ngi koy lancer message ci, parce que tey mun naa ne bu doon affaire saltige dafa nekk mbir boo xamante ne ni tey du luy jóge ci suñu borom. Man du loo xamante ne ni, parce que li ma war a mën a def bari na. Borom xel la. To sama gis-gis xóot na. Ci suma expérience rek, su ma koy exploiter, mën naa ci dimbale ay doomu aadama yu bari. Te du nekk liggéey bi. Mais xam nga li Yàlla xam ne Yàlla moo ko indi ci yow, bokkul ak li nga wuti.
Li nga wuti.
Est-ce que comprendre nga?
Kon yow yëf yi wuti woo ko, dafa ñëw ci yow.
Loolu mën naa la bàyyi nga def micro ni ko gars yi trottoir ci dëkk bi.
Trottoir ci dëkk bi.
Laaj ku ma xam nekk mag Fissel te mu nekk nit.
Te mu nekk nit.
Waaw.
Mun na tontu ci question boobu noonu.
Waaw, loolu jara, c'est pas la peine ma ciy tontu quoi. Voilà, ok, waaw.
Kon baax na. Léegi dañ lay bàyyi rek ñu daal di tënk, parce que mën naa ne li ñu am ci waxtu jeex na. Gars yi dañu war a am leneen lu ñu war a tourner ji. Léegi yow boo amoon message booy lancé, wala kaddu yoo xam ne da nga koy dénk askan wi, wala ñi nga xam ne ñooy sa mbokk yoo nga xam ne ñoo nga seexal liggéey bi, yan kaddu lay doon?
Waaw, kàddu yi muy doon mooy bëgg naa aussi wax o fogole sereer, maxey sima nuun fop, surtout ma Fissel meke genuma, leya nuun ne nang yo mbasa leya ke andoona yee ten refu secret no média ke.
Moo fi.
O faam sax nange rimta no maax. Nu waagoona fi'a nangi ɗasa a laamtangang o ley, ndaa calel a jega ka fogee teen, to xam-xam refee ke yooɓna to ke jafeñna nange raabtel. Dama wax ne ci suma mbokk séeréer yi surtout ak ñu wax ne ay sëriñ lañ, mën ngeen di tontu gaay ci micro te du jar ngeen di egg fa ngeen di liggéeyee. Xam-xam it bu leen koy joxe ci média, parce que xam-xam xajul ci télé, xajul ci micro. Dégg nga?
Mais yenn ci ay tegtal yoo xam ne nii askan wi mën nañ ci jëriñoo, mën nañ ko wax ci micro.
Xam-xam, xam nga tegtal. Am na benn émission bu may seetaan sax ñuy naan tegtal. Tegtal baatu olof la.
Waaw.
Man séeréer la. Comprendre nga? Te boo toppee tegtal, tegtal dina la tojtal.
Dina la tojtal. Mais léegi tey yow du ñàkk ci yenn ci yi nga xam ne nii tey yoo xam ne mën nga ko baaxee askan wi pour ñu jëriñoo ko, comme ci yu mel ni ay muslaay yoo xam ne ku ko def.
Déedéet. Par exemple, dama la bëgg a wax benn affaire. Boo demee ci bitik, boo bëggee benn menthe fraîche, soo demee teg sa loxo ci comptoir bi, lan nga koy wax?
Jaay ma.
Boo amul,
Ah, bu amul mu delloo la kay.
mooy xam-xam. Xam-xam du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy tegtalaate.
Dëgg la.
Dégg nga? Parce que baatu olof la, te baat bi olof bi boo ko toppee te doo olof mën na la lor. Olof moo wax tegtal. Olof nag moom dafa sob. Te man séeréer la.
Séeréer nga. Léegi acca ba tey ci wàllu kàddu gu mujj gi nga coordonné ko en séeréer.
Bu ma waxee olof dafa sob nag, bu ma waxee olof dafa sob, ma leeral. Du sob du sens boo xamante ne nii comme bu salte, déedéet. Maanaam olof, xam nga souvent nga gis olof mu gis séeréer di ko naan séeréer bi nga doon. Yow ceeb rek ngeen bëgg, affaire yooyu.
Kal ko quoi.
Waaw. Wala gis nga boo jëloon booy olof tey, man dama ko doon def souvent, xam nga dañ ma doon dajeeg nit parfois mu di ma jéem a napp. Boo ko dóoree arrêt benn yoon gémmiñ bi toj, foo gisati day daw. Mais bu ñëwee napp mu neex, xam nga day continuer.
Day continuer, dëgg la.
Ci sens boobu laay waxee quoi.
Dégg naa bu baax fi ngay waxee bu baax a baax.
Ok.
Dégg naa la bu baax saltige.
Waaw, léegi aussi vraiment kontaan naa bu baax, kontaan naa ci yéen. Di wax ne affaire bi moom jarul forcé. Man tamit aussi Fissel laa dëkk. Xam nga ne balaa ngay ñëw Fissel foog nga jaar Caajaay.
Dëgg la. Te Fissel Caayaay benn la.
Non, du benn.
Fissel Caayaay benn la pour man.
Déedéet, du benn.
Lépp ci jegem la bokk en tout cas.
Du benn. Fissel ak Caajaay du benn.
Ci tur wi.
Fii mooy Fissel Mbadane. In Padane i ndef. Nana ino Padane i ndef, Fissel Mbadane la ñu dëkk. Dégg nga?
Waaw.
Da nga wax Fissel. Fissel s'écrit Fissel.
Waaw.
Caajaay s'écrit ah TH Non, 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 THIA DIAYE.
TH A I A I I I A, waaw. D I A Y E.
C'est pas la même chose.
Dëgg la, waaw.
Hein?
Waaw, moo tax ma ne ci bind bi, mais dama jàpp ni tey Fissel Caajaay lépp benn la.
Alors.
Boo déggee ma ne lépp benn la, maanaam ci mbokk quoi. Tey ñun soriante wuñu, te mën naa ne tey bëri na ay ñoo xam ne ñu ngi Fissel te seen i mbokk li ci ëpp ñu ngi Caajaay.
Lamp yi nekk ca Fissel Caajaay nekk na Fissel.
Déedéet, barki démb saltige nekkul woon Caajaay.
Bien sûr. Sens bi may waxe ak yow ak sens bi ngay waxee, xam nga ci wàllu liggéey la.
Waaw.
Dafa am question bi ma posé. Question bi, sa question bi lay rafetal.
Waaw, sama question nga rafetal.
Sa question bi dama ko respecté. Te dafa am importance.
Dëgg la. Dégg naa baax fi ngay waxee, dégg naa baax fi ngay waxee.
Comprendre nga? Kon sens bi may waxee ak yow beneen sens la.
Dégg naa la. Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee ci sens bi ngay wax, Yàlla ñi mu bind yëpp ñoo bokk.
Ñoo bokk.
Te suma sàngara boobu aussi, peut-être nit yi mën nañ gis ne moom lay naan. Mais est-ce que moom lay naan? Est-ce que moom lay naan?
Loolu question la.
Man julit la. Suma papa julit la. Suma yaay julit la. Bien vrai nag def ci am loo xam ne dafa juutu sama juddu. Comprendre nga? To le destin, ça se partage.
Dëgg la.
D'accord. To sàngara boobu ci lay faj ay baay jàmbur, di ci faj ay yaay jàmbur, di ci faj ay magi jàmbur, di ci faj ay rakki jàmbur. Ñoo xam ne tey ñii ay dëmm dañ leen a waroon a rek, ñii ay dëmm dañ leen a waroon a fànk.
Kon maanaam ci tënk ci tënk sàngara bi boo ko gisee mën nga jàpp ni saltige moom lay naan, mais loolu muy naan pour liy faj askan bi la.
Est-ce que dama koy naan sax?
Waaw.
Parce que nit aussi looy wax rek na lay leer. Gis nga.
Waaw, moo tax ci foofu dama bëggoon ci tënk nga leeralal ko ñi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan ci lu gàtt, parce que waxtu bi mën naa ne tey fu mu toll nii jot na.
Waaw, parce que waaw, parce que aussi sama diggante ak gars yi foog nga xam ne li ma leen du question mën wala bàkku, mais affaire yi du benn. Man dama yor affaire yoo xam ne affaire yu séeréer la. Même boo ñëwee ci man pour liggéeylu si, bu dee ci côté boobu la, dinaa mën a négocier ak yow wala xool ni ma lay dimbalee ba jàppale la. Mais def ci am côté boo xam ne dama ko jënd.
Ñu ko jënd.
Dégg nga? Am côté boo xam ne maa ko moom. Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa, dégg naa baax li nga wax.
Dégg nga baax li ma la wax. Léegi ni nga xam ne noonu laa respecté sama bakkan bi, ñooñu noonu laa leen di joxe seen cër.
Dëgg la.
Xam nga Dakar location neexul foofu.
Dëgg la.
Mais boo bëggee s'occuper yi ci côté bi, s'occuper yi ci endroit yi, s'occuper yi ci yeneen endroit, man ñaata nit ñoo may woo pour may génn di dem bitim réew, xalaatuma ko parce que ay bakkan laa yor yoo xamante ne nii maa leen di jox ñu naan, maa leen di jox ñu lekk, te su may dem damay bàyyi ay nit ma leen de leen ma toppatool ñoom.
Loolu. Ci yow lañ yaakaar. Est-ce que ndeysaan.
Dégg nga? Boo fii may ñëw nii, nit day gore parce que yow xam nga sa mission, xam nga li ngay def. Bu àdduna neex ba nga fàtte loolu, bés boo duggee ci leen ba fàtte leen rek di nga fa xasalu.
Ndeysaan, est-ce que.
Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Dégg naa bu baax li ngay wax saltige. Dégg naa te.
Loolu moo tax coow li bari na, wax li bari na, mais nit ku nekk xam na ku la mat baay.
Xam na ko la mat baay, loolu leer na. Xam naa ni dama lay.
Nit ku nekk xam na ku la mat baay. Waaw, loolu rek la.
Dëgg la.
Waaw.
Xam naa ni li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Dégg ngeen ko kon ni mu ko waxee, kii mooy le général des saltige di borom Fissel Mbadane. Ñu amoon mbégte tamit toog def ak moom li nga xam ne ni moo di émission, mu wax vraiment tey kàddu yu am solo, wax kàddu yoo xam ne nii vraiment kàddu yu ma neex la na. Tey moom am naa mbégte ci bokk ak moom li nga xam ne ni moo di émission bi. Mais fi ñu ko defee tey nag moo garaaw. Man na depuis boobu ba tey affaire yi ñu ngi may màtt rek, xaw ma na saltige yow ñu ngi lay màtt wala màttuñu la. Kon ñu ngi am mbégte di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan ci Fissel TV.
Léegi sax dafa am loo xam ne dama bëgg ngeen xool ko léegi. Waaw, suma sàngara bi du sàngara kese de. Li ñuy wax yëpp gis nga li
Déedéet.
mën nga ko.
Déedéet de.
Sàngara kese mën na ko.
Déedéet de. Déedéet de.
Leer na.
Nañ saltige, le général des saltige.
Man la kan? Kor Adama fa awa.
Kor Adama fa awa.
Waxal gaa yi ne leen nañ def ndànk. Gis nga lii, xam nga xaalis la, mais day jeex.
Dëgg la. Ndeysaan.
Man li may liggéey, wax naa la benn émission, ma ne la Gars yi ñu ngi jàpp ne dañ may xeex, mais jàpp ma ne man am naa ku ma bañ. Ñoom dañoo xamul. Parce que man sama xol bi xol bu rafet la.
Dëgg la, loolu kay leer na.
Dégg nga? To fi may foog ak fi may ñëw ak nit ñi du benn.
Ndeysaan.
Gis nga fii nii. Man wax naa la, xam nga fii du sama suuf. Fii du suma tool, du suma toolu baay, du suma toolu ndey. Kon nit lu mu am ci moroomu nitam la koy jëlee.
Dëgg la.
Borom tool yi bu ñëwee ne ma génnal. Ah, mën naa génn, waaye mën naa génn li fi nekk.
Mën nga génn, waaye mën nga génne li fi nekk.
To maa ngi fi ñëw di aaraale dëkk bi, di aar dëkk yi ko wër, di ci faj soxla doomu aadama yi ñu jóge fu nekk di ma fekk si.
Est-ce que
Fii sama yoon la. Waaw, sama yoon la. To fii dinaa fi defaat ak yéen beneen émission bu nga xam ne bëgg naa ngeen wut yeneen saltige ñu ñëw.
Dëgg la.
Parce que jine jine laa, jine jine laa, dama am jine jine jine. Jine dafa war a gën taxaw.
Est-ce que kon saltige daal pare na pour génnee jinne.
Jine jine déglu ma bu baax. Ma ne jine jine la. Jine jine laa, dama war a am jine, jine dafa war a gën taxaw.
Jinne dafa war a génn taxaw.
Kon dama bëgg beneen émission. Beneen émission. Na ngeen indi ay quelques saltige ñu taxaw.
Ñu taxaw.
Je vous en prie, s'il vous plaît.
Kon yéen a ko déggandoo. Kon tey saltige yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, képp ku ci pare mën nga ñu contacter. Le général des saltige nee na dafa bëgg a def ak gars yi émission.
Man maa ngi nii. Et puis sénégalais yi, bàyyi leen nit jël ay xef di ko teg. Góor nan lay teg ay xef di jéem a lóore nit yi, di jéem a jaay affaire ba say bët bu la ngay kii. Dafa am loo xam ne naturel lay doon, du tricher.
Est-ce que
Et puis ci affaire yu fétiche, damay dégg souvent ñu koy wax. Fétiche nan nga ci mën a dem di ci def ay concours ba ne da ngaa gagné?
Lu garaaw.
Da ngeen di yeewu. Da ngeen di yeewu. Fétiche nan nga ci mën a defee concours ba ne da nga gagné?
Kon am na ñuy def fétiche, ñu ciy def concours ba di ci gagné.
Parce que ñoom li ñu foog féticherie, li ñu foog fétiche dañoo foog ne affaire bu bon la. Wala koo xam ne bu dee day dem sawara. Déedéet. Te ñi ko mun sax ñu tuuti lañu.
Ñi mën fétiche.
Waaw, ñu tuuti la.
Est-ce que le général mën na ko?
Waaw, xam nga su ma waxee ba pare wax ne mun naa ko, publicité la. Dégg nga?
Te bëggoo def publicité.
Mais am naa ci ay doom.
Am nga ci ay doom.
Waaw, am naa ci ay doom.
Loolu nañ ko tënk foofu ba bii di ñëw émission bi ñuy defaat.
Ok. Comme mënuma wax nag to sama papa nuyu ma ko, nga baal ma.
Waaw waaw.
Maa ngi sant suma papa aussi. Di ko ñokk mu ñaanal ma aussi. Di ko gërëm bu baax aussi. Di sant waa Fissel Mbadane, di sant sama boy bi Nicolas. Nicolas vraiment suma rak la, suma rak la.
Sa copain, sa xarit, sa doom ndey.
Di sant suma chauffeur bi, keroog mu ngi ma yóbbu Foundiougne. Ma dem foofu am ci affaire yu ma nekkoon. Mu nekk ku rafet xol.
Ndeysaan.
Parce que man ku mën a nekk ak man da ngay jub. Parce que man ci dëgg ci laay dox. Ku naqare deret la, mais naqare deret bi yëpp mooy nit yi li ñuy bëgg di doxe, man du ma doxe noonu.
Dëgg la.
Man ci dëgg rek te naxaate bokkuma ci.
Dëgg la.
To nag ma ñaan seen télé bii, ma ñaan seen télé bii, yal na nekk télé bu mag.
Amiin.
Yéen ñi koy jël aussi di déplacé wu di dem, Yàlla ngeen réussir.
Amiin, amiin.
Yàlla bu leen seeni noon di reetaan.
Amiin waay, amiin.
Te ngeen bañ a dof. Waaw, ngeen bañ a dof, bu leen kenn nax.
Amiin, amiin. Dëgg la.
Liggéey leen ak xel, liggéey leen ak ngor, liggéey leen ak jom.
Amiin.
Boo gisee man ma ñëw fii ba tey ak sama barke baay du dara, jub la ak jom ak ngor ak fit ak fulla ak fayda ak maandu.
Dëgg la, lu leer, lu leer.
Cooli lu muy bari bari du ma mës a laal suuf. Chaque jour ci kaw rek.
Est-ce que
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allahu rabbi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
jërëjëf, tegal foofu sa baaraam. Ay kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii la woon ak le général des saltigué. Ñu ngi am mbégte di jaajëfal képp koo xam ne nii rek yaa ngi seetaan. Xam naa dañ leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission Officiel TV. Kon jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Daouda, Daouda, sa turandoo bi laay wax tey. Daouda.
Affaire yi du matt de boy.
Soo daana ah yëf yaa ngi may màtt de man en tout cas.
En tout cas da ngeen di wut saltige, saltige yi pire. Bu ngeen bëggee émission bu neex, bu gën a neex bi,